Ci wàllum avancement bi moom, xam naa ne war nañu ko saytuwaat. Ñu ñëwaat nag, jëwriñ Ndiassé, ci l'arrestation justement de Ahmed Suzanne Camara. Est-ce que loo xaaroon la?
Non, sérieusement, parce que Ahmed Suzanne Camara, vraiment dama doon xaar ñu utal ko psychologue quoi, xool ndax bopp bi amul.
Psychologue.
Waaw, ndax doful ko. Waaw.
Ah bon?
Waaw, pour man yëfi dof lay def quoi. Li mu wax nii.
Pourtant Naam, ma ne pourtant naam jàngalekat la de.
Jàngalekat du dof.
Ah non, jàngalekat la fii, mu ngi dox ay affaire am, ah mu ngi nekk ci affaire am.
Jàngalekat du dof, juge du dof, avocat du dof.
Kon daal da nga jàpp ne ça ne va pas pour moom daal.
Non, bopp bi ça ne va pas. Ban intérêt la am ci li mu wax?
Pourtant da doon weddi rek, ah da doon weddi peut-être propos yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ci par rapport ak fond kii caisse noire bi.
Par rapport
Li wax ne fekkul fa dara ak yooyu.
Lu mu ciy weddi? Lu mu ciy weddi moom, lu mu ci xam?
Mais c'est un acteur politique am ci coalition bu mu bokk, nekk ci opposition aussi.
Mais lu moom lu mu ci xam? Fii la toog di jooy bëccëgu ndar kàmb, Macky Sall boolewu ko woon ci dara. Moom lu mu ci xam? Lu mu ci xam? Amul dayoo mën a weddi wax jooju wala mu dëggal ko, parce que moom lu mu ci xam? Xamul ci dara. Macky Sall lañ accusé, non? Diomaye Macky la accusé.
Oui.
Na Macky génn def réplique, expliquer, voilà.
Mais Macky am na ay lieutenant ku ci mel ni ñoom, ñooñu ay lieutenant wu Macky la ñu.
Yow xam nga ni ñooñu moom duñ
Dañu gëm projet bi, dañu nekkoon ak moom ci nguur gi, ñàkk nguur gi, war a défendre également lu.
Yow xam nga ni ñooñu duñu ay lieutenant yoo xamante ni fiable lañ ci Macky Sall quoi. Duñu ay lieutenant yoo xamante ne ñu fiable lañ.
Suzanne.
Ay Suzanne Camara yooyu lieutenant yi ñun xam nañ leen, gis nañ fi ay Ablaye Daouda Diallo, ay Omar Sow, ah ay tu vois xam nga ñi gënoon jege Macky, ay Diouf Sarr, ay Abdou Mbow, ñooñu mën nañu wax quoi.
Oui.
Mais kii moom lan lay wax?
Am na sax ñu naan dafay anticiper pour li mu waxoon ci mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji, mu def semblant wax li ñu teg ko loxo après, voilà quoi.
Mën na am, mën na am, mën na am, mais je ne pense pas que, tu vois, kii daal man li ma jàpp ni am na dese na quoi. Tëj ko amul sens quoi.
Amul sens.
Non, dañu ko waroon xool naka lañ koy fajee quoi.
Pourtant ñu bëri jàpp ne dañ ko war a corriger parce que li mu wax lu doy waar la, lu grave la.
Waaw, bu doon nit, bu doon amul jafe-jafe bopp quoi.
Ah ah, mais mu ngi dem ci plateau télévision yi di wax li mu bëgg a wax, ah mu ngi nekk ci li mu bëgg a nekk.
Waaw, Ahmed Suzanne xoolam bi muy xool sax nga war a xam ne y a quelque chose qui ne va pas quoi. Non, y a quelque chose qui ne va pas quoi. Non, pourquoi ñu jox?
Pourtant li mu bëgg a def yëpp mu ngi koy def ci jawriñ.
Mais yow da ngay kii wax ji mu wax nii, ban kii la ko amal, ban importance la ko amal, ban utilité?
Loolu la ko apporter.
Waaw, lan la ko apporter? Nga yaakaar ni Sénégalais yi dinañ considérer waxu Ahmed Suzanne Camara? Waxi Ahmed Suzanne Camara, waxi Madiambal Diagne, waxi Cheikh Yérim Seck, nga yaakaar ni Sénégalais yi léegi dinañ ci dóor seen doom?
Daal da nga jàpp ñooñu gars yi awut nañ leen quoi.
Yow yàgg na.
Génne nañ leen seeni business plan, bokkatuñ ci et tout.
Non, non, pour Sénégalais yi moom information du ci ñooñu lañ koy jëli jee léegi.
Amatuñu crédibilité.
Non, ci kii bi quoi, ci bëtu Sénégalais yi quoi. Je regrette beaucoup, mais vraiment Ahmed Suzanne Camara, xam nga li mu def moom, vraiment hôpital la waroon dem, mais pas kaso quoi. Ay hôpital psychiatrie la waroon dem.
Ok, waa APR dañ jàpp ne mbir mi dañ bëgg a noppiloo, dañ bëgg a intimider justement ñi ne ci opposition bi actuellement, moo tax ñu teg loxo ku mel ni Ahmed Suzanne Camara. Gis naa ko mel ni Omar Sow sax mu nga ca commissariat di ko jàppale, ne dafa ñëw pour jàppale frère am. Wala ñu nekk toujours ci mbirum dilatoire ah jaxase.
Non, moo tax maa ngi dégg ni moom avant ay yére la doon jaay, ay prêt-à-porter, ay dàll kii.
Kan si?
Omar Sow. Waaw. Ay yére la doon jaay ah. Xam nga, yére la doon jaay ko. Léegi APR daal, ñooñu noonu, ñooñu ñoom groupe boobu. Ñi nga xamante ni sont am dañu am ay déficit mental, ñoom fay nekk di jéem a faire quoi, di justifier la wala di jéem a waxal opposition bi. Non, du ñooñu, il ne représente rien du tout. Omar Sow lan la woon moom jamono bi fi Macky Sall nekk?
Conseiller la woon.
Conseil de quoi?
Conseiller au président la woon ca à la présidence.
Xam nga, conseil Macky Sall moom beneen affaire la, parce que Amsatou Sow Sidibé dégg naa kii woon na ko ay jamono, mu ne mën nga nekk conseil, doo am bureau, doo gis président, doo am bureau, doo gis président, mais di nga fayeeku. Conseil moom, turu conseil bi rek moo fa nekk quoi. Omar Sow moom, je ne voyais pas est-ce que vraiment il conseille Macky Sall quoi. Est-ce que daana gis Macky Sall kooku ci kaso mu nekkee ci kii bi? Est-ce que daana gis Macky Sall? Non.
Ok, kon daal yow Ahmed Suzanne kenn waroo ko woon jàpp, dañ ko doon bàyyi, yóbbu ko peut-être faj ko par exemple.
Non, wax waaw, dañ ko waroon yóbbu hôpital psychiatrie.
Mais ñu bëri nañ jàpp dañ ko war a teg ci yoon parce que dafa wàcc yoon.
Mais dof kenn du ko tëj.
Dem bay insulter le président, première institution, teg ci premier ministre également.
Mais dof kenn du ko tëj. Comme feebaru xel kenn du ko tëj, kenn du ko tëj, dañ ko tijji.
Mu ngi noonu. Mais démb boo xoolee la réaction justement des patriotes, parce que apparemment bi affaire bi lawee ci réseaux sociaux yi, ñu bëri dañ taxawoon ne lu mu guddi guddi aussi warta fanaan këram. Cette réaction aussi, naka nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga patriote yi ñoom.
J'ai l'impression que peut-être ñoom dañuy xaw a dicter même li état bi war a def quoi.
Ñoom ñooy les anges gardiens du projet.
Oui. Oui, dafa oui.
Ñoom
Oui, dafa mel ni que ñooy sécuriser projet bi, ñooy wax li ñu war a def.
ñoo les Ñooñu c'est les anges gardiens.
Oui, et puis gis naa même des ñu si gën a mag a mag di wax que ne li mu def warta fanaan këram.
Ñooñu c'est les Ñooñu c'est les anges gardiens du projet et de Sonko et de Sonko Diomaye, les anges gardiens de Sonko Diomaye, ñoom la quoi. Il suit de près, hein. Il suit de près ki ñuy fal ak ki ñuy folli.
Ñoom patriotes yi.
Ñoom patriote yi quoi. Il suit de près, hein.
Ñuy bàyyi xel projet bi quoi. Di ko sàmm, di xam lan mooy xew, et cetera et tout.
Ah mais Mais booy dañu sacrifier seen life, ah. Booy dañu sacrifier seen life, du ñu bàyyi nag ñu sacrifier seen life ba pare ñii ñëw fii di tappale, ah.
Ok, mais lan ngay ton si ñu naan dafa mel ni dafa am justice ñaari boor, parce que ku mel ni Azoura Fall toogoon na fi saaga suñu président yëpp, mujjul fenn. Le cas de Ousseynou Fall, peut-être boobu xawoon nañ ko réparer, convoqué nañ ko, finalement ñu gis ne dafa am problème bopp, ñu bàyyi ko.
Est-ce que Azoura Tall amul fa problème bopp?
Mais kenn convoqué wul ko.
Hmm?
Ma ne kenn convoqué wul ko même su amee problème bopp.
Mais am nañ fu ñu jaar ak moom.
Ok.
Am nañ fu ñu jaar ak moom.
Kon ñu naan justice bi tëddeewul njaaxaanaay, yow gëmuloo loolu justement.
Non, justice bi, xam nga man fi mu toll nii mun justice bi mënaguma leen wax dara fekk assise des justice bi. Il faut que procureur bi doon jàppee jamono yi Macky Sall, mais moo fi ne ba tey. Ah, juge yi doon président, juge yi doon ubbi ay instruction, du juge yooyu ñoo fi ne ba tey. Non, lan moo changé?
Kon daal dara changé gul fi quoi, li fi nekkoon moo fi nekk.
Waaw, non, bon, ci wàllu justice bi quoi.
Ok.
Ci wàllu justice bi, bon, ñii c'est logique que ni ñu daan jàppee ay nit démb yi offense chef de l'État.
Oui.
Mais comme ñoom ñoo fi nekk ba léegi, dañuy ñoom ils cherchent minimum d'être cohérent au moins. Que ni ñoom ñi ñu daan jàpp démb par insulte.
Ok. Oui, kon daal dañuy jéem a justifié wu justement ci li ñu daan def démb, oui.
Bi ñu daan def démb moom la ñuy jéem a justifié wu tey pour won population bi ni ñoom démb kenn yónni wu leen woon.
Mais est-ce que li amoon démb gënul garaaw ay bind texte wala toog wax ci plateau ñu yóbbu la, loolu moom c'était
Non, li amoon démb, non, li amoon démb, li amoon démb moom musiba la. Yàlla nañ ci Yàlla musal quoi, ci des ci sunu Di des ci sunu jamono quoi.
oui.
Yàlla nañ ci Yàlla dimbali quoi. Waaye Yàlla nañ ci Yàlla dimbali quoi. Mais yamoon démb moom baaxul quoi.
Ok, te ñu naan l'article 80 dañ ko war a supprimer. Yow, est-ce que ànd nga ci? Même je pense ci assise bi ñu defoon récemment ci centre Diamniadio, bokkoon na certainement ci ay recommandations yu ci defoon. Est-ce que ak li ñu commencé gis ni ay nit yu commencé chahuter, di wax lu leen neex, xamuñ fan la ñuy yem, est-ce que quand même l'État gagnerait à ce que tey mu supprimer l'article 80 justement?
Bon, xam nga tamit dafa am loo xamante ne day fay Sénégal, muy wax ju ñaaw day fay. Boo ko supprimer fi mu toll nii, je ne pense pas que dina baax.
Du baax.
Non, parce que wax ju ñaaw day fay. Ay nit dañ leen dañuy ay nit fay. Sénégal dafa am phénomène boo am boo ci communication. Léegi télécommunication léegi ce n'est plus réservé aux seuls journalistes. Télécommunication léegi journalistes yi rek moomatuñ métier boobu. Métier boobu Dañ ko
Dafa am ñeneen ñu ci dugg hein. Et puis on a vu ça récemment sur les nominations. Jaxase nañu ni ñu wax loo xam ne dara amul ci après.
Yaa ngi dégg wax.
Pourtant ça a été repris par les grands médias justement.
Yaa ngi dégg wax ji.
Ouais.
Donc mbir bi dañ ko war a xoolaat quoi. Sama am na ñoo xamante ni dañuy ubbi seeni boîte de télécommunication. Mais xoola pour des raisons de mission suicide wala mission commando wala mission secret.
Li waa ji waxoon, nu mu tuddati sax, mission secrète.
Doro Gueye.
Doro.
Doro mission secret.
Oui.
Xam nga barki démb liste waa LONASE bi ñu doon fay ñëpp. Liste boobu ñu doon fay ñëpp. Mame Dior Diazaka dafa amoon ndekete institution télécommunication. Mati Trois Pommes. Jàppal baal extra extra. Ñaa xarañ loo ñooñu ñëpp ndekete LONASE da leen doon fay par année.
Ok. Maintenant, lan lañu war a def justement pour ñu indiwaat ordre ci dëkk bi, parce que le Sénégal a traversé des moments très difficiles justement ci mois de mars 2021 ba li nga xam ne moo di ci ñu am alternance. Le Sénégal a traversé des